Mbokki Sénégal, 32e édition Foire internationale de Dakar, ah, ñëpp di ko waajal. Xam ngeen Nasrul Mominin garab ak gàncax mii nga xamante ne ñëpp ñoo ko ràññee si mim réew ak bitim réew ca taxawaay bu am solo ba fas yéene nag xaar leen si bile rendez-vous international ngir nag proposer leen lépp lu mu leen indil jëm si wàllu garab ak gàncax, ay produits bio. Ah mbokk yi, lu bees tàq accident fii si 32e Foire internationale de Dakar. Nasrul Mominin garab ak gàncax fas yéene ko ànd ak yéen si ni mu ko daan defee at yi weesu. Ñu indi leen ay produits bio 100% naturel, ay gamme pour seen ay traitement de cheveux, crème fesses, ay savon yu baax loolu si wàllub yaram, moo leen di tàggale ak lépp loo xamante ni moo di jafe-jafe doon impureté, lu si mel ni ndoxum siti. Waaye nag taamu leen mbokk yi seen produit bi mu leen fas yéene indil di miel Touba bu doy waar bi saafara tawat yu bari bari. Gaaw leen gaaw ngeen fekk ñu sunu stand si 32e Foire internationale de Dakar. Nasrul Mominin garab ak gàncax nee na leen kat na woon fa woon. Rendez-vous du 28 novembre au 15 décembre 2024 ca 32e FIDAK bu Dakar. Bu ngeen bëggee saa su nekk suñuy produit, fekk leen ñu pavillon vert durant toute la foire.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Allahu akbar, ci Yàlla. Noonu la Nabu di yuuxoo yuuxu yu taratar ginnaaw bu ñu jëlee marto bi dóor ko ko mu bëtt juróom-ñaari suuf yu xóot yu sori. Ñu jëliwaat ko, andi ko, dóoraat ko ko ñaari yoon, yaram bi mokk rumbo. Dóor yooyu mooy dóor yi nga xam ne moom la njëkk a daj ci metit bi mu duggee ci biir bàmmeel bi, ginnaaw bu ñu ko laajee question yooyu mu doon tiit te mënu ko woon tontu correctement. Dóor yooyu ñu ko doon dóor ay mbolde, ay marto yu mag a mag, yaram bi tas tasaaroo ba jëmmam di yëg xeetu métit woo xam ne yematul rek ci métit, waaye dafa mel ni jëmm ji dafay vibrer ay xeetu douleur, ay xeetu métit yoo xam ne xam lu woon ne métit mën naa àgg ci dayo bi. Waaye li ko gën a tiital, gën koo jommal ci mbir moomu, mooy ñaari jëmm yooyu ko tiim di ko mbugal, di ko dóor dóor yu métti yooyu. Dafa gis ñu mel ni ñu mer, mel ni moom daf leen tooñ wala dafa am lu mu leen yàqal, wala sax bu fekkee Yàlla daf leen a sant ngir ñu def lii. Dafa gis ne lañ koy def dafa mel ni ñoom dañ ci am intérêt, maanaam mel ni koo xam ne danga koy sant loo xam ne fekk nga mu bëgg ko pour def ko, mel ni daal dañ ko yéene mbugal moomu, maanaam di ko defee ci anam bu tar, anam bu métti, di sëq yaram bi, di xëcc muy dagg, ñu koy dóor muy yuuxu yuuxu yoo xam ne métit bi fu ko xel natt rek weesu na ko. Dara jarut loolu, dara jaru ko ci. Noonu la jékki-jékki rek dégg ku tudd turam, Nabu. Tur woowu ki ko tudd, façon bi mu ko tuddee, son bi for na for goo xam ne côté yépp la ko doon déggee, côté ndeyjoor, côté càmmoñ, ci suuf ak ci kaw, ci wàll yépp. Waaye ba ñu tuddee turam rek, dafa gis ne malaaka yooyu dañoo jékki-jékki mel ni ñu tiit rek daal dem mes dem, gisatu leen. Bi malaaka yi demee, mu dégg ñu tudd turam, mais suuf si moo tudd turam. Noonu nag mu dégg riir gu foor a foor a foor a foor foor, mu dégg ay xaaxataay yu yéeme yéeme yéeme, ree yoo xam ne ree yu ko yàkkamti woon li muy def la. Suuf si na xamal ko ne ko waxtu wi ñu la war a najee jot na, naj bi ñu lay naj kenn du ci mucc, kenn du ci mucc. Noonu nag la ko suuf si tàmbalee di yëngatu, di ko naj, mu nekk riir mu foor, mu yuuxu. Naj bi ñu koy naj, mu gis yaram baa ngi ñaq tooy xepp, loxo yaa ngi tàncaloo, ay yaxam a ngi damm naan karaj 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 di damm. Mu gis yuuram yaa ngi toj di génn, bëtam yaa ngi loqeeku, ay butitam ñoo ngi génn. Mu gis ne jëmm ji tas na, yàqu na, mokk na rumbux. Niki noonu mettit woowu mu doon yëg bi ko suuf si di tànc nekk na mettit wu tara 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 tar tar wu tar lool sax. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Nabu di wéyal aw yuuxoom, di yuuxu yuuxu yu tara tar, suuf si di ko tànc tànc gu méttee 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 métti. Mu gis ne nag lëndëm gaa ngi gën a yokku, waxtu guddee ngi gën a jege si, temps baa ngi yéex lool ci moom.
Waaye heure boobu di waxtu wi nga xam ne mooy waxtu wi mu war a njëkkee fanaan ci bàmmeel, mooy guddi gu njëkk ci bàmmeel.
Guddi gu njëkk ci bàmmeel, dara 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 melul ne moom, dara amul dara lu mel ne moom. Ku ko doon xalaat, lu la neex defal, waaye faaw nga jaari ca.
Amul dara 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 lu mel ni moom ci métin ak tar ak fitna ak coono gu tara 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 tar. Noonu nag la mbir yi demee woon. Noonu nag Nabu cëram yépp di yuuxu, mu tëdd na lasar, yaram bi déformé wu, tànk yi féete kaw, bopp bi féete ginnaaw, yaram bi daldi tourné. Mu yëg métit ak wextaan goo xam ne ci yaram bi jiggi na dayoo. Noonu mu tëddee nag, ñu tàmbali ko wan ay image yoo xam ne moo koy wan la xew ca àdduna ñi nga xam ne ñooy dund. Li mu njëkk a gis ginnaaw bu ñu ko robijee ba ñëw, ñu won ko image su seen waa kër, mu gis jooy yu tar yoo xam ne seen waa kër ñoo ngi koy jooy. Waaye mu gis nit ñi dañuy rouge ak di verte. Ñu rouge ñi mooy ñi nga xam ne ay faux type lañ, mooy nafiq yi, gëmuñu dara, dañuy jooy ci ngisal waaye seen xol yi jooyul. Ñi nga xam ne itam dee gi daanaka sax dañ ko ko yéene, waaye kenn du ko xam ci ñoom, ndax foofu àdduna moom lu nit di def itam kenn du la jugé. Wa ma arsalna alayhim hafisin, Yàlla digalul kenn ngir muy surveiller kenn. Waaye ku nekk ci lu la neex ba dajeek Yàlla, di nga xam ne mag du fo, xale du fo, waxuma la ak mag. Noonu la mbir yi demee woon. Mu gis nag xaritam yooyu bi ñu ko denc jee ba ñëw, muy ñaari xaritam yooyu di Xadija ak ma jigéen, dañu doon jooy jooy yu méttee méttee métti métti. Waaye mu gis ñu def leen couleur rouge, maanaam li ñuy jooy gëmuñ ci dara. Ki nga xam ne mooy Aysata moom dafa toog rek, daal di jël kaala gi taf ko ci gémmiñ gi, di génne ay rongañ, waaye nekkul di jooy jooy yu métti, waaye xol baa ngi jooy ndax yërmande gi mu yërëm ki nga xam ne mooy Nabu. Rawatina bu gisee borom këram bi nga xam ne mooy Murtala, gis itam doomam ju ndaw jooju ndeysaan, mu yërëm Nabu lool. Nabu nag fi mu tëdd moo ngi wax ci xelam, ndax dañoo tëj gémmiñam mënta wax. Moo ngi naan: ay sama yaay, sama yaay, xanaa gisoo nit ñi wor yi nekk ci ñoom? Lu ëpp ci ñi ne ci kër gi ay nit ñu bon lañu, baaxuñu. Gis nga seen couleur yi, seen xol yi dara lu baax nekku ci. Ak ñu laa yéene lii dal sa doom, dee gii ma dee dañ la ko yéene. Yaay, ak a neexoon nga tas kër gi, nga tas mbooloo mi ñëpp dellu seen yitte, nga bàyyi fi diw ak diw ak diw, ndax ñu ëpp ci ñi fi nekk gëmuñu dara, dañ may yokkal ay problème ak ay fitna kese, ndax dañuy ñëw sama du suuru dëj war maa ñaanal, waaye dañ fiy nekk di jëw rek, te lépp luñ fi jëw wala ñu wax ko fi ci safaan wala ñu def ko fi wala ñu joxante fi rendez-vous wala ñu waxante fi loo xam ne ci deru jàmbur yi la, wala ñu nekk di topp ay cas ci sama dëj bi, problème yooyu yëpp dama ci am pourcentage. Yaay, gisoo ni ma sonnee, bu ma yokkal ay problème, dàqal mbooloo mi dem nga bàyyi fi diw ak diw ak diw, ñoom rek ñooy ay nit ñu baax. Waaye loolu muy wax ci xelam, yaayam déggu ci dara. Comme moom mayoon nañ jëmmam ruwam muy ñëw ci kaw suuf di ñëw di gisante ak ay mbokkam, boobu la mënta wax ak yaayam, mënta wax ak kenn mu dégg ko, rawatina nag bu nekkee ci biir bàmmeel, mënul wax kenn lu mu dégg. Mu naan ko: yaay, xoolal sama ñaari xarit yu bon yi, gis nga li ñuy jooy gëmuñ ci dara, ay vrai nit ñu bon lañ, ay vrai mbaam lañ ñaar ñi. Bi may ànd ak ñoom ci kaw suuf bañalu mu leen dara, lu ma am bokk ak ñoom. Waaye xoolal Aysata bi ni mu baaxee, xol baa ngi tàng jiir ndeysaan, yërëm na ma lool te yéene na ma jàmm, waaye ñii kontaan lañ def ci dee gi ma dee. Noonu nag mu gis ne li muy wax itam son bi génnul, kenn dégg ko, waaye image yëpp mu ngi ko gis ci biir bàmmeelam. Noonu la gisee nit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëjëm bi, fen yooyu ñu doon fen ak jëw yi ñu doon jëw ak kaay yi ñu doon topp di wax ci problème mu jàmbur yi, ak ñi nga xam ne waxtu julli dafa jot ñu war a julli, julli wuñu, te responsabilité bi yëpp dara waral ko lu dul moom mi faatu ñu war a dajee ci bisam, yaayam dajale leen ak mbokk yi. Mu gis seen jëf yooyu ñu leen di bindal ay bàkkaar, moom da ci am wàllam. Wàllam mooy ay xali safara la ñuy jël yu tàng jër yoo xam ne weñ lay doon di ko toqal ci yaramam. Nabu di gis yaram bi ni muy bëree ay toq-toq, fu xali safara bi dal ci yaram bi rek foofu daal di bënn, daal di seey. Mu nekk métit wu tar woo xam ne daf ko yuuxu di yuuxu di yuuxu di yuuxu ba baat bi xar, nga xam ne di yuuxu ba du mënati yuuxu, da jël aw loosam tourné ko, di jël jëm di ko xoos ci suuf si ndax yuuxu yu métti ak métit wu tar yu muy yëg.
Waaye bu gisee kenn ci ñoom dem rek, mu gis métit bi di wàññeeku. Noonu muy ñaan Yàlla ngir mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw ci dëjëm bi, te ñu ëpp ci ñoom indaale wuñu lu baax tey defuñu lu baax, dañ koy yokkal ay jafe-jafe ki coono kese. Muy ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu dem ndax moom mu mën a am jàmm. Noonu nag lañ ca nekkee. Am ñoo xam ne ñoom du ñu dem parce que fa la ñu bëgg a toog di xaar reer, di xaar bu ñu paree ñu mos ca reer ba, añ ba itam ñu añ ca. Mel na ñoo xam ne duñu lekk, di xaar waxtu nit faatu rek ñu dem ci xewam toog fa, ubbi fa nag débat, di kaa di wax ci politique bi. Tey ñu tudd kii, suba ñu tudd, te xamuñ ne ku ñu tudd wax ci moom rek safaan rek, bàkkaar la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Nabu nag fitna yooyu ak coono yooyu yépp mu jànkonteel ko ci diiraaw dëj bi. Guddi googu mu fanaan ci bàmmeel nekk guddi gu tar gu métti ci moom. Waaye bi guddi gi xaree ba diggante 4 heures 5 heures, mu jékki-jékki gis bàmmeelam bi commencé mel ni luy xaw a yaatu, maanaam di yaatu tuuti. Mu jékki-jékki daal di seet ñaari jëmmu di dox di ñëw, yor ay plate yoo xam ne dafa mel ni ndox moo ci nekk, ay plate verre yoo xam ne ndox mu set mu weex tàll mel ni meew moo ci nekk, am xet gu neex. Noonu mu jékki-jékki gis ñaari jëmm yooyu ñëw, nekk ay waxambaane góor yu rafet. Mu gis leen rek am ci ñoom cofeel, waaye métti yi mu doon yëg ci yaramam moo tax mënta wax ak ñoom. Ñaar ñooñu bi ñëwee ba tollook moom, waxuñu ko dara, dañoo jël ndox mi rek daal di koy sotti. Bi ñu ko ko sottee nag, mu gis ne yaram bi yax yaa ngi dajaloowaat, yàpp yaram bi tasaaroo woon dajaloowaat na, jëmm yaa ngi normalaat, nekkaat jëmm. Foofu nag bët yi tàmbalee xool normal, benn odooru xet gu neex tàmbalee dugg ci bàmmeel bi, péex mu neex tàmbali di ñëw ci moom. Noonu nag gémmiñ gi daal di ubbeeku, mu mën a wax. Mu daal di ne: "Ay waay, yéen ñaa ñi baax ngeen de. Depuis ma deewee ba léegi maa ngi door a dund bànneex ak mbégte. Ay yéen de, yéenay ni ñu baax." Noonu ñoom ñaar ñooñu ñu daal di dox tourné dem, gisatu leen. Waaye ñu bàyyee ko nag bànneex boobu mu ciy bànneexu lu ci dund. Noonu nag la déggee benn kàddu daal di wax ak moom: "Nabu, yow Seynabu, teraanga ji nga gis ñu andil la ko tey ginnaaw boo amee sa guddi gi njëkk ci bàmmeel. Teraanga ji sa xarit bii ñuy wax Aysata, nga xam ne bokkoo leen aw askan lu dul ci Aadama ak Awa ak diine lislaam ji ngeen bokk, ci ngoram ak mbaaxam mu wéet di la ñaanal, dalaa ñaanal bay jooy, di ñaan Yàlla jéggal la. Rus gi sunu Borom rus a gàntal ñaan googu moo tax ñaan gi 1000 la, waaye benn la ci jël daal di la koy sotti, muy teraanga ji. Waaye 1000 yépp bu la ko sotti woon nga texe, te yow nekkoo ko war a texe. Waaye ñaan yooyu mu la ñaanal, dañoo jël benn daal di la koy sottil, li ci des ñu denc ko ngir moom Aysata bu faatoo ñu defal ko teraanga yooyu, ndax yéene ju rafet ji ma am ci yow. Waaye yow nekkoo ku war a texe. Loolu rek la. Ñi lay ñaanal nag bari nañ, waaye bari na ñoo xam ne ngistal ak intérêt def ci lal. Waaye moom mii daf lay ñaanal te Yàlla rekk tax, lalul benn intérêt ak benn ngistal, te itam nekkul ku la jege, nekkul sa mbokk. Sa yaay mën na la ñaanal, waaye li tax ñaanam mënta agsi ci yow mooy dafa bari lu bari loo xam ne bi nga koy def ci kanamam nga ko doon defee, waaye bëgg lu la neex taxoon na mu bàyyi la ci. Kon moom maal na placé pour ñaan la, donte ne doon na la yedd, waaye yedd gi ak yar gi dafa desoon, ndax da cee bëri côté sew-sew yoo xam ne daf cee am faute, fautam daf cee nekk. Kon sa xarit Aysata rek la mu ñaanam mën a ñëw fii ci yow, te bu la ñaanalee 10, maanaam bu la envoyé 10 ci xaalis boo war a dundee fii, benn rek lañ lay jox, li ci des lépp moom lañ koy dencal ci compte bancaire am. Noonu nag Nabu daal di tiit, daal di ay sama toskere ji, ay su ma yëgoon ba muy dund ma ànd ak Aysata mi mu nekk sama xarit, ay su ma yëgoon di ànd ak Aysata mi di muuru, di sol col ko gu yiiw, di def lu baax. Aysata mi de nit ku baax la, wallaay ndeysaan, balaa may yëg ne baax na rek dafa faatu. Ins bi sonn naa lool. Aysata, ndax yaa ngi may dégg? Ñaan yi may ñaanal bu ko arrêté, continuer ko. Tey de jàmm ji ma am ba ma nekkee ci kaw suuf di dund sax awma ko woon. Maa ngi dund mbégte mu neex ndax ñaan gi nga xam ne ñaanal nga ma ko. Yow de bu ma la amul woon xaw ma fan laa jëm. Aka neexoon Ak a neexoon ma nekkoon sa xarit bu des ak yow di dund ak yow ba faw. Réccuwuma benn yoon duma xaritoo woon ak yow. Ndeysaan. Waaye noonu mu tëddee ci kaw lal bu nooy ak leer daal di koy tiim, ay xéewal ak ay teraanga yu neex ci bakkan di ko fekk foofu mu tëdd ci bàmmeelam. Mu am kontaan lool ba yëgatul woon benn jafe-jafe ak benn metit. Diir bu gàtt rek jékki-jékki lal bi daal di rës, mu yegg suuf, leer gi dem, bànneex yi doon ñëw ci moom yépp daal di ne mes, fitna yi ak metit yi tàmbaliwaat. Noonu mu seen jaan ju mag di daw di ñëw ak xël jëm si ci moom, jaan ju ñàng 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 ñàng. Mu tàmbali di yuuxu nag, di maytu ngir jaan ja bañ a agsi ci moom. Noonu lañu ko wanee image waa jooju mu daan nekkal, nekkoon xaritam muy Abdou, te mu bëggante woon ak moom, daan génn ak moom, di njaaloog moom, di seq ak moom. Abdou boobu la gis mu nekk ca TikTok ba ubbi live am, teg photo xale bu jigéen bi, di wax ay abonnéem pour ñu ñaanal ko, naan ne waaw, ñaanal leen ko, kii sama copine la woon, presque sama sœur la woon. Tàmbali di wax, di teg ay son yu daw yaram ngir di suwee ci sentiment wu nit ñi ak di business ci xale bu jigéen boobu gaañu te nekkoon copinam. Muy wax naan waaw, man ak moom dund nañ lu nekk, jaar nañ fu nekk, man àdduna safatuma, kii dafa sori woon ci man, man ak moom presque ay sœur lañu woon, nekk ñu woon ay copine, amoon nañ projet de mariage. Tàmbali di wax bay jooy. Ndeka live boobu mu ubbi ci moom, moom Abdou, ak fàttali gi muy fàttali li mu doon dund ak moom ak xale yi nga xam ne ñoo nekk ci live am di ko seetaan, loolu moo tax musiba yi tàmbaliwaat, ay ñaaw ñaawam di sulleeku ci biir bàmmeelam, musiba yi di sotteeku ci moom. Mu naan ko ay Abdou Bama, Abdou Bama ak sa kanam gi ak sa bopp bi, Abdou Bama, ay Abdou, yaa ma toppee mboral, toroxal nga ma ci àdduna, bëgg maa toroxalaat toroxalaat ci biir bàmmeel, ay bokkul ma Abdou, Yàlla ma Yàlla musal ci yow. Di muslu ci Abdou. Abdou ngi teg ay son yu triste moom, ndeysaan, ne ci live bi di jooy. Léeg-léeg benn seytaane dugg, billaay Abdou, xale bi kay xamoon naa ko, dugg naa kontam, daal di signaler kontam, ne waa na ngeen signaler kontam ndax ñu tëj ko. Waaw, moom sax xam naa amoon naa accès am mën a dugg ci kontam, waaye téléphone am yaayam moo ko yor. Lii lii laa laa ñuy wax seen waxi seytaane yoo xam ne wax yooyu amalul benn njëriñ ki nga xam ne mooy Nabou. Waa réseaux sociaux yi nag yaatu na de, waaye jumtukaay bu tolloog jamono képp la, ndax ñi ko créé Yàlla moo leen créé. Jumtukaay képp la, comme ni avion ak oto nekkee jumtukaay. Nit dugg na ci avion dem ci réew ak réew ngir fo ak caaxaan. Nit dugg na ci avion dem ci réew ak réew ngir jaamu ji Yàlla, ngir aji wala umra ji wala dem wéetali boroomam. Kon rek waaye réseaux sociaux yi, bu leen jàpp ne lu bon rek lañ fa war a mën a def. Warees na fee mën a def lu baax, war na fi mën a joxe ay leçons yooyu yee nit ñi ak di leen jubbanti, di leen teg ci yoon. Ndax ku dee, say vidéo fii lay des, say poster fii lay des, lépp loo fi defoon, statut WhatsApp ak lu mu mën a doon, lu ci bëri ñu ko capturé woon garder ko, day ne seen téléphone, dara du changé. Léegi nag gis ngeen ko faatu, audio yi mu doon def ak yow sax da nga koy capturer di ko dugal sa compte, juste pour xam ne yaa ngi am ay souvenir am. Wante bàmmeel, bàmmeel rek ay dëgg. Billaay, ngoon guñ la fa njëkk ne la rokkas ci biir bàmmeel bi, wala bëccëg ginnaaw tisbaar, wala yoor yoor 10 heures wala 11 heures, guddi gi nga fay njëkk a fanaan, di nga xam ne Yàlla fowut foluwut, di nga xam ne foo jógul xale, waxuma la ak mag. Diiraaw live boobu nga xam ne moom la copain boobu di Abdou doon def ca TikTok ba, diiran boobu la jaan ji doon téye li nga xam ne mooy ay baaraami tànkam di ko lekk. Jaan ji ngi tudd Sujaawul Aqra. Jaan ju mag la, ju ñàng, joo xam ne dafa am ay laaf, ay trait, bët yi mel ni bëtu siiru, mooy xeetu muus yooyu nga xam ne day nuru ak segg, waaye mu am sell yoo xam ne ay sellu ñàngoor la yu ñàng ñàng ñàng. Guddaayu jaan ji ak rëyaayam ak raglu gi nga xam ne noonu la deru yaramam ragloo, kenn mënu koo nettali. Jaan ji tiim ko di lekk li nga xam ne mooy yàpp yaramam, tàmbalee ko ci tànk yi ba ci bopp bi. Fu mu xàmp rek foofu métit wu tara tara tar la Nabou di yëg ak raglu bi nga xam ne jaan jaa ngi koy raglu. Bi nga xam ne Abdou moo ci digg live bi di live ci moom, ku ne di seede ci moom, jaan ji lekk na yaramam ba ci digg yaramu xale bu jigéen bi, fu tolloog cumbax bi nga xam ne ay butitam moo ngi koy lekkaale. Xale bu jigéen baa ngi yuux yuuxu yoo xam ne Yàlla nañu ko Yàlla umpale, yuuxu yu tara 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 tar. Bi live bi jeex nag ba boy bi di couper live am, La tombeek xale bu jigéen bi jaan ji lekk na yaram bi yëpp ba mu jeex. Noonu la sunu borom digalee jaan ji mu daal di géqiwaat yaram bi, mu daal di retourner rek daw, bàyyi xale bu jigéen bi nag ci lëndëm gi nga xam ne dafa lëndëm ba noppi tàng jir, xet gu naqari di xeeñ, yaram bi di yëg ay métit yu tara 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 tara. Noonu nag la Nabou daal di gisee image xale bu góor boobu nga xam ne mooy Abdou. Bi mu paree ci live am bi, Nabou nga koy xool, Yàlla di ko wan image yi muy gis li xew ci biti, li xew ca àdduna bi ci kaw suuf, moom mi ne ci biir suuf muy gis loolu te ñoom du ñu ko gis. Ba xale bu góor bi paree live bi rek, dafa daal di teg téléphone bi nag, daal di toog ci lalam bi, daal di fuddutu mel ni ko xaw a sonn. Ndeke boobu xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy xaritu Rama bi, xaritu Nabou bi boog, di Khadija, moom ma nga fa woon. Noonu la Khadija daal di ñëwee, daal di toog. Ndeke Khadija moom itam dafay nekk ak ki nga xam ne moom mooy xale bu góor boobu di Abdou, di dund ak moom. Mu gis nag Abdou daal di koy lëng, ne ko ak maa kontaan. Mu ne ko ah, maa la gën a kontaan, fii mu toll nii liberté lay am, dund lu ñu neex ñun ñaar. Mu ne ah, fi mu toll nii dama lay jël yow Khadija, di jël ki nga xam ne mooy ma jigéen, yéen ñaar ñëpp, ndax yéen ñaar ñëpp laa bëggoon te xamoon naa ne yéen man ngeen bëgg, mais seen doomu ndey ngeen ñemewul woon rek Nabou. Fi mu ne moom jeex na tàkk, live bi ma live nii mooy dernier live mais mujjee live ci moom, ndax man aw moon ci moom soxla. Xale bi dafa sonale ba noppi bëgg góor, bu ñëwee fii duma may jàmm, waaye nii moo gën, bu ko defee ma mel ni ku yor ñaari jabar di ay ayloo. Khadija ci mbonam ak ñàkk boppam moo ngi ree kontaan, waaye boobu Naboo ngi koy tàllal loxo naan ko billaay Khadija, yow mii alkande dana la ñeel, jëmm ju bon ji nga topp nii, li ngay def de defoo ma ko, sa bopp nga koy def. Wallaay boo xamoon li lay xaar, yéen a ngi ne da ngeen may wor, waaye mënu leen maa wor, Yàlla ngeen di wor ak seen bopp, seen bopp ngeen di wor ak Yàlla. Waaye bis bu ngeen ñëwee fii di ngeen xam ne waroo leen ma. Daal di leen mere lool nag, mer gu tara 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 tara. Ci jamono yoo xam ne Aysata moom ma nga seen kër, ñibbisiwaat na ci koñ bi. Bi mu ñëwee nag am kersa lool ci li xewoon diggante moom mi nga xam ne moom mooy Aysata ak ki nga xam ne moom mooy Abdou. Maanaam wax yooyu nga xam ne waxoon na ko xale bu jigéen boobu di Nabou, te Nabou daal di koy tasaare ba wax ji daal di siiw, deram yàqu ci ba mu génnoon demoon fa nga xam ne mooy Mbuur ci tàntaam. Bi loolu xewee, ki nga xam ne moom mooy Khadija, Aysata boog, mu toog di jaaxle lool di xalaat. Yaayam ne ko lu xew? Xanaa du seen problème yi xewoon jamono yee moom nga nekk di xalaat? Génn loolu ci sa xel. Yow Nabou day sa xarit, nga bëgg ko te Yàlla tax, danga ko doon yedd rek, waaye loolu yëfu xale la rek te jeex na. Nabou mu ngi nii, suñu borom jël na ko. Noonu Aysata ne ko loolu moo tax nag ma am kersa fi mu ne nii, nuru moon sax ñëwaat ci koñ bi, waaye damaa bëgg a ñëw ngir jege si ki nga xam ne mooy sama mama diw di yaay Nabou, ndax xam naa ne bi dina stressé lool, dina am lu ko naqari, waaye ma jege ko juste di ñëw di waxtaan ak moom parce que gisatul Nabou te dafa ma doon soññ lool sama diggante ak Nabou, ku bëggoon sama diggante ak Nabou la. Loolu rek moo tax ma ñibbisiwaat ci koñ bi, wante ñenn ñi xoolin bu ñaaw lañ may xoolee te xam naa ne jombul ñooy wax ci man. Noonu Nabou daal di wax ci bàmmeelam ci xelam, daal di ne yow sama xarit Aysata, defoo dara, defoo dara, danga ma doon yedd rek, te li nga ci amoon comme bàkkaar loolu teg nañ la ko. Daan bi mooy jafe-jafe yi nga doon dund ci koñ ba, mooy daan bi li nga tudd ki nga xam ne mooy Abdou wax ci moom safaan. Wante yow kenn toppewu la dara, yow kay yaa war a wëlbati ko jéggal ma, ndax man maa tax nga am ay xat-xat ak jafe-jafe ba génn ci koñ boobu. Yow kenn toppewu la dara, defoo dara, bu ci jaaxle, bu ci tiit, yow nit ku baax nga. Li ma bëgg ci yow lenn képp la, mooy dema ñaanal waxtu wu nekk, toogal di ma ñaanal, bu ma fàttee, ndax soxla naa sa ñaan. Sa ñaan moom ëppal ay millions ak ay milliards bi may dund ni ma ko soxla woon, nu ko raw laa soxlaa ay ñaan fii ma nekk nii. Ndeysaan, waaye ni ñuy ñaanal way dawle yi soxla nañ ko lool, te Yàlla moo xam ban gémmiñ lay nangu ñaanam. Waaye ku am mbokk mu la jege wala koo xam ne am nga àq ci moom mu jiitu ji, buñ ko fàtte, fa ñu nekk dañuy soxla ñaan lool, ndax yërmande Yàlla ak njëggalam képp moo leen mën a sofe fa ñu nekk. Ndeysaan. Waaye noonu Nabou daldi toog ba mu yàgg mu dégg ay yuuxu.
Ay yuux yu tara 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 tar. Mu tiit nag, foog ne dafa am ñuy ñëw ci moom ngir mbugal ko. Noonu nag muy arrière, bu arrière gis ne foofu montagne la, doj la boo xam ne doj bu kawe la ci biir bàmmeel bi. Gis na ni fépp dañ koo fatt, amul fenn fu muy jaar pour génn. Gis affaire yaa ngi xat lool lool lool, tàng jir, am xet gu naqari. Waaye yuuxu yooyu mu foog ne dafa am musiba bu nar a ñëw ci kawam, ndax ñooñu nga xam ne ñooy yuuxu, ña leen di mbugal di leen fitnaal, ñoo ngi waaj a ñëw ngir agsi ci kawam. Noonu mu jékki-jékki dal di jaaxle nag, xamul lan la war a wax. Am benn kàddu gu wax ak moom ne ko: Nabu, ñooñu ngay dégg say dëkkandoor lañ yoo xam ne yéen a bokk benn armeel bu ñu leen suul. Yàlla daal di def seen diggante ngeen dend. Bu ñu lay mbugal, ñoom it noonu lañuy déggee sa yuux yi. Ñoom dañoo toll ci waxtu wi ñu leen mbugalee. Gis nga yuux yu bari yooyu, li muy bari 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 bari, li mbooloo mi bari, ñépp dañ leen di mbugal. Fii ñi fi am teraanga ñu néew lañ, te seen teraanga neex na neexaay boo xam ne ñoom rekk a koy yëg, keneen ku dul ñoom doo ko yëg. Moo waral ñi am jafe-jafe ak ñu ne ci musiba rek ñoom ngay mën a dégg, waaye mënuloo dégg benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo am teraanga wala sax ñu nekk ci jàmm. Noonu nag Nabu daal di tiit lool lool sax, daal di ne ko: waa yow, yow mi wax ak man, yow yaay kan? Yow yaay kan? Ndax damay dégg sa kàddu rek muy kàddu gu naqari te duma la gis. Li xew lépp yaa ma koy expliquer. Yow yaay kan? Kooku daldi ne ko: man waxtu wi nga xamee ne waxtu woowu nga ma war a gis jotagul. Bu jotee ñu jox ma ndigal di ma gis, jarul yàkkamti. Waaye lépp lu la jaaxal te nga war koo xam, dinaa la ko xamal. Noonu Nabu daldi ne: waaw, tàngoor yi may yëg nii nga xam ne moo dolleeku nii, ndax dafa am benn jëf ju ñaaw ju ñu may war a fay ci diggante bi wala? Mu ne ko: déedéet, yéen ñi texee di, képp ko texee di bu ñëwee ay jëfam danañ leen ci ganale, di ngeen am ci mbugal yi. Dafa am soxna suñu fi àndi soo xam ne léegi nii may wax ak yow lañ koy suul. Dal di yokk volume bi, mu dégg nit ñi ni ñuy jàngee jàng yeeg ñu ko war a suul noonu. Mu ne ko: yaa ngi dégg noonu? Nabu ne ko waaw. Mu ne ko: kooku la ñuy suul fii mu toll nii, dugal nañ ko ci biir pax mi, moo tax ay jëfam di ngeen ci jël seen wàll. Moom nag dafa nekk ku texee di. Nabu daal di ne: laa, ay kooku day torox na, kooku day perte na comme man. Texee di dara jaru ko. Daal di ne ko: kooku lan la def, lan la doon def ci kaw suuf ba tax mu texee di? Noonu baat bi daal di xaxataay, daal di ne ko: kooku lii la doon def ci kaw suuf, maanaam ku baax la woon, ku sell la woon, ku jub la woon, mus sa njaalo, mus sa jël yëfu jàmbur. Moom mi sax daf daan sang ay néew moom ak sëram. Kon bu texee dee dina la jaaxal de. Nabu ne ko: waawoo, ko kay bu texee dee dina ma jaaxal. Waa lan moo tax kon mu texee di nag? Kàddu gi daal di ne ko: loolu laa lay bëgg a nettali nii. Ubbil sa nopp bu baax nga déglu moom, ma nettali la lu tax soxna sii daal di texee di comme yow. Daal di xaaxataay, daal di ree. Cëy Yàlla! Ku bëgg a xam histoire soxna soosu texee di te mu daan def lu baax, lan moo ko waral, ñoo ngi lay jox dig daje épisode 7 bi. Fii la ñu yemale épisode 6, ñu jox leen dig daje épisode 7 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.